Daour Diallo, ñu ngi lay ziar.
Ndax lu ko
Daour Diallo bu agro business, borom TikTok bi.
Kër Matar.
Daour Diallo.
Kër Matar Gueye.
Kër Matar Gueye. Bu Kër Matar Gueye, Kër Matar Gueye fan te fan la nekk?
Après Pout.
Après Pout. Nga yëngatu ci wàllu mbay ak yëpp. Yow, jigéen bu man góor comme jigéen ñi léegi ñi bare ngi yàq deru jigéen ci Dubaay ak lu ne. Jigéen buy di góor bii di góorgóorlu di soxna Maguette Mbacke, yéen seede nga nu mën a defal ci moom ci liggéeyam?
Waaw, loolu ñu ngi ci sant, di nuyu waa réew mi yëpp, di leen siyaar. Tektal TV di ñaan suñu borom defal leen lu kawe seen jot.
Amiin, amiin.
Ndax c'est la première fois ma toog ci seen. Te itam xam naa dina am yeneen possibilité yoo xam dina ko mën a yombal.
Incha Allah.
Soxna yi itam, li tax ñu am yitte ñëw ci lii, lii nu seetaan Dubaay barki dem, moom mi dinañu mën a renforcer ba bu ñuy fekkee mu opté pour liggéey, pour mën a développer réew mi, am ay entreprise yoo xam mi ngi koy publicité pour bëgg Sénégalais jàppale ko. Kon nit ñi léegi leen war a def mooy fexe ba dal ci kawam, jàppale ko ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Ndax itam li am Dubaay ci jigéen ñi, ñii naan am nañ ay Sénégalais, mais wóoragul 100 %, parce que mënagunoo génne ni kii fa la ne, lii lay def te Sénégalais dëkk. Mais nag ñoom ñi gën a neexum xel ci àdduna mooy ñuy jëfandikoo loolu.
Ñi jëfandikoo loolu.
Waaye nag xañ na góor ñi itam, ñi nga xam ni dañoo am taranga, suñ borom may leen ko, buñ koy xor ñoo ñël jigéen ñi. Ndax ñàkk dafa métti te mëni su ko dëkkee. Te nit bu yàggee ci ak ñàkk mën naa dugg ci dimension boo xamante ni bii donte bu dul jikkoom sax ñàkk ko ci dugal.
Ñàkk ko.
Kon soxna si moom bu takkee ndiggam fas yéene liggéey, doon setub Serigne Touba, bu ko neexoon am weneen doxin wu mu doxee, waaye da ko faa bàyyi yépp, teg ko fa, takk ndiggam, fas yéene liggéey pour développer réew mi. Ma bekk bépp jigéen bu nekk ci réew mi, bul am complexe dem Dubaï, na la fa liggéey rek tax a jóg. Bu la liggéey taxee jóg rek, leneen li des si amul sens. Parce que moom mi mën na dem Dubaï, waaye bu takkoon ndiggam tey jëm Dubaï, seen waa kër dinañ xam ni kii Dubaï ay matériel la fi wuti pour indi, waaye demu fa pour yëfu caaxaan.
Yëfu caaxaan.
Caaxaan nag fu waaye nekk mën ngaa ànd ak moom. Doomu aadama bu ne mën na ko def ci façon bu ne, waaye di ko fësal it daanaka du lu rafet.
Du lu rafet.
Te itam ñi tanente buñ dee dimbali ci réew mi, dina dem yu baree bari jigéen ñi dootuñu ko sañ.
Macha Allah.
Xaalis bi ñu leen di xor ñooñal ñu di ci teg bët. Moo tax yu ci baree bari ak jamono fi mu toll, ku ci amul ndimbalu Yàlla du jàmbaar nag, ndimbalum Yàlla rek lay doon, waaye du ak njàmbaar.
Du ak
Moo tax ku ci mucc jërëgul ngay fëgg sa dënn yaakaar ni jàmbaar nga.
Jàmbaar.
Yàlla rek lay dimbali.
Yàlla.
Moom nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax ku baax la.
Ku baax la.
Ku baax la, Yàlla ko Yàlla taxawu. Seen waa kër it ñu baax lañu.
Macha
Ndax comme moom am na opté liggéey li ñu bëgg daal réew mi, site bi nañ ci dugg yi nga xam ne mooy ay matériel am, ñu utiliser ko ci réew mi. Tabarkalla daal moom.
Yow agro business nag dina dugg foofu, soble beeg mbay mi, yow li nga yëngatu lan la?
Man moom comme mi ngi ci affaire hôtel ak yooyu. Moom heureusement xam naa dina am quota ak moom soble. Dinaa koy jox mu di ko toggaale bu soble.
Di nga am quota Yow daal ku bëgg million saako soble Sénégal, ku bëgg sax mën na nekk.
Soble moment bi ñu toll, lu ci waay bëgg ci réew mi, boo ñëwee suñu contact Kër Matar Jandeer.
Waaw, joxe sa
Ndeye Ngomeen, 77 738 83 50.
Bindaat ko, 77.
77 738 83 50. Lu ci waay bëgg ci soble, bu soobee suñu borom dina la ko libéré.
Soble mbay mi, ah, bu wóor.
Soble mbay bii nga xam ni consommé local la nit ñi war a def. Parce que tubaab yi ñu ngi ñuy manipuler, dinu napp ci ay bomb bu ci kanamee ci lekk gi leen jëm. Kon ku tàmmul consommé di lekk, yaakaar naa booba fit na.
Ci lekk gi leen. Pomme de terre bokk na ci wala soble rek?
Pomme de terre, soble, kamaate, kani, poivron, boo ko doon lim fi la bët di Lépp.
Fi barke Rasul. Lépp mi ngi ci yow.
Tektal TV.
Tektal TV, barke Rasul.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Kontaan Xewal dikk loraange.
Akasa fii la waree. Akasa.